Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ koy jébbal rapportu dialogue national bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal, yëkkati woon na foofa ay kàddu daal di koy jëmale ndax daa am akub jàppante bu jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaw wala déet. C'est li nu mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ginnaaw ba mu demee woon réewu Amérique, lu sabab waa chambre de commerce bu Amérique nangoo ñëw ci réewu Sénégal daal di fi amal ay investissement, lenn rek moom moo ko daal di sabab, te moom mooy que ne réewu Sénégal dafa am jàmm am dal. Nee nag jàmm joojee réewu Sénégal daal di am, ngir ñu daal di koy préserver, dafa war a daal di ànd ak climat politique bu apaisé, ba noppi ñëpp daal di concentré wu ci naka la ñuy daal di def ba redresser situation économique bu réewu Sénégal. Ndax ne comme nu ko Sénégal yëpp daal di xamee, ginnaaw bañ koy tabb muy ñëw ci boppu réew mi, dafay daal di fekk akub situation économique bu catastrophique. Donc ne priorité bi moom mooy ñu daal di fexe redresser situation économique bu sénégalais yi nekk di dund. Waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woyal ne waa parti bi di Pastef, ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, bépp xeetu injustice jëloon nañ ko daal di koy teg seen ndodd. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu prêter serment le 2 avril, le 28 mai la daal di amal ay assises nationales de la justice ngir ñu daal di andi ay réformes, ay changement jëmale ko ci justice réewu Sénégal ngir mu daal di tëddee njaaxaanaay. Nee nag mënta amal ay assises nationales ba noppi ci ginnaaw gi muy jël loxoom di ko dugal ci doxalinu justice su réewu Sénégal. Ne loolee bu ko amalee, bés bu Sénégalais gisee que ne justice bi daa tàmbalee jeng, kon ne mën na faa jaaree Sénégal yu bari daal di koy jéppi. Ne li ni mel moom moo sabab du musu daal di jël loxoom di ko dugal ci doxalinu justice su réewu Sénégal. Nee nag si lu jëm ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, amul benn lënc-lënc bu daal di jaar seen biir. Ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko xaritam la te amul benn lënc-lënc seen biir relation. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ ko invité ca TV5 Monde, yëkkati woon na foofayee kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal ñaari problème rek lañ daal di am. Si li ni mel, kii di Barthélémy Dias ne problème bu njëkk bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di amee moom mooy premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ne kookee ginnaaw bañ ootee akub dialogue national ngir daal di andi ay réformes ci politique, ne dafa daal di Taxawu Sénégal yëpp di ko daal di dégg, mu ne réewu Sénégal amul ay problème politique waaye ay problème économique la daal di amee. Waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko condamné définitivement ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang, dafa génnaat daal di waxaat Sénégal yëpp daal di koy déggaat, mu daal di wax que ne réewu Sénégal problème mu justice la daal di amee, te ne kookee moom mooy chef de l'administration, administration bi nga xam ne justice ci la daal di bokk. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo génnaat Sénégal yëpp di ko daal di dégg, mu daal di wax que ne réewu Sénégal léegi problème mu autorité la daal di am, maanaam akub kilifteef. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu ko neexee tey mu daal di génn daal di wax que ne réewu Sénégal problème économique la daal di amee, suba mu daal di génn ne réewu Sénégal problème mu justice la daal di amee, gannaaw suba mu génnaat daal di wax que ne réewu Sénégal problème mu kilifteef la daal di amee. Nee nag li ni mel lu muy tekk rek moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko day jaawale pompiteer ak Angleterre. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias daal di woyal ne beneen problème bi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy amee du kenn ku dut son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kookee sénégalais ñoom ñoo ko daal di tabb à 54% ci élection présidentielle yi, waaye ne xamul ba tey que ne moom mooy président de la république, ndax ne kookee du assumer, du jël ay responsabilités am, xamul que ne daa am ay pouvoir institutionnel yi nga xam ne dañ ko daal di jox ginnaaw bañ ko tabbee daal di koy def aku président de la république ci réewu Sénégal. Kàddu yu ni mel la kookee di Barthélémy Dias daal di ŋàññe premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw li ni mel, kii di Thioro Maxu Mandela di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal.
Ginnaaw ba kii di Mame Makhtar Gueye di njiital Jamra bu Sénégal demee woon ne day soutenir Badara Gadiaga ci convocation bi ñu amaloon ci jëmmam ci réewu Sénégal, kookee di Thioro Maxu Mandela daal dinay xamal sénégalais yi que ne Mame Makhtar Gueye ay combat de personne lay daal di mëne ci réewu Sénégal, waaye du ay combat de principe la fiy daal di mëne. Kii di Thioro Maxu Mandela ne luy firndeel kàddum yooyee mu daal di yëkkati moom mooy que ne kii di Mame Makhtar Gueye lu mu toppee woon kii di Mia Guissé bëggoon koo daal di tëjlu ci kaso bi, moom mooy benn kàddu bi nga xam ne kookee di Mia Guissé da ko yëkkati woon daal di koy wax ci benn refrain, daal di wax na dugg ne loolee ñëpp xam nañ ko ne du akub saaga ndey, ne loolee ñëpp xam nañ ko ne du akub manque de respect. Waaye ne si li ni mel kookee di Mame Makhtar Gueye ne woon na kii di Mia Guissé day daal di yàq ay valeur yi nga xam ne réewu Sénégal da koo daal di amee, te ne li ni mel moom moo sababoon mu bëggoon koo daal di tëjlu ci réewu Sénégal. Nee nag kookee di Mame Makhtar Gueye mi nga xam ne moom moo doon wax que ne na dugg war nañ cee mën a daal di tëj akum nit ci réewu Sénégal, ne kookee lañ gisaat mu wàcc ci tëli bi ne day xeexal akub saagakat. Kookee di Badara Gadiaga mi nga xam ne day toog chaque vendredi ci TFM di yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw di ko teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Mame Makhtar Gueye du ay valeur, du ay vertu lay daal di xeex ngir mu daal di sax ci réewu Sénégal, waaye kookee ay combat de personne lay daal di mëne. Ne boo seetloo sax ay artistes yu siiw a siiw rek lay daal di songu, ay politiciens yu siiw a siiw lay daal di àndal, te ne lu ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee ay combat de personne lay daal di mëne, waaye du ay combat de principe lay daal di mëne ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di kilifa di ak personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba Bouba Ndour yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne kookee ginnaaw ba mu daan nekk akub activiste da doon amal li ni mel ngir bu waa parti bii di Pastef yéegee ci bopp réew mi daal di koy tabb ci akub poste, te ne waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi daal dinañuy amal li ni mel, ndax daal dinañ koy tabb akub PCA. Ginnaaw bu Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee, kii di kilifa daal dina ko siy tontu. Kii di kilifa ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ak Bouba Ndour mënuñoo bokk, du ci vécu du ci parcours, ndax ne moom taawu muus bu góor la, dafa daal di juddu rek daal di jàngal boppam napp. Ne maanaam depuis ba muy doon xale ba tey lépp lum daal di gañe rek moom moo ko gañeel boppam. Waaye ne Bouba Ndour moom mooy genre nit yoo xam ne ginnaaw bañ daan nekk xale buñ amoon akub match de football day wax que ne nañ ko jël par la force mu daal di football, ndax magam moom moo moom bal bi ñuy footballee. Ne maanaam kookee di Bouba Ndour depuis ba mu juddoo ba léegi benn mérite rek la daal di am ci réewu Sénégal, te moom mooy rakku Youssou Ndour. Ne kookee du benn combat bi nga xam ne mus na koo mëneel pour réewu Sénégal nit daal di koy joxoñ ne moom moo ko daal di amal gañe ko ngir Sénégal kese. Donc ne na Bouba Ndour xam boppam daal di xam ne ñoom ñaar bokkuñu. Nee nag pour mu daal di tontu Bouba Ndour carrément na ko daal di invité ci propre télém ci émission boobee di jàkkaarloo. Ne bu ko invité foofee ba ñoom ñaar ñu daal di toog jàkkaarloo, ne dina ko wax loo xam ne day tàkk te du fay ba faw ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.